أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars allamanil qur'an, alqur'an jàngal na ma, alqur'an jàngal na ma, alqur'an xamal na ma. Almuxaafazatu ala salawaati fi awqaatiha. Ne man mii di ne ab jullit laa, man mii di woote woo lislaam, Yàlla di nekk, Yàlla nekk sama boroom, yonent bi nekk sama royukaay, dama war a wattu julli yi ci seeni waxtu. Dama war a respect rendez-vous yi ma amanteeg sama boroom. Dama war a wattu waxtu yi, dama ko war a respecté. Almuhafaza, wattu, ala solawaati, ci julli yi, fi awqaatiha, ci ay waxtoom. Loolu alquran moo ma ko jàngal, alquran mooy ki ma ko xamal. Borom bi tabaraka wa taala ne xaafizu ala salawaati wassalaati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Ngalawaay, na ngeen wattu julli yi, na ngeen ko respecté. Rendez-vous bi ngeen am ak Yàlla, bu leen ko faussé. Kenn ku nekk ci ñun tey, boo amoon rendez-vous vol avion, doo tardé. Boo amee rendez-vous ak président, doo tardé. Boo amee rendez-vous ak sa sëriñ, doo tardé. Boo amee rendez-vous ñu lay takkal jabar, doo tardé. Boo amee rendez-vous ñu lay jël ca liggéeykaay ba, doo tardé. Boo amee rendez-vous fa ngay jàngee, doo tardé. Kon luy ndeyu, kon lan moo waral nuy am ak sunu boroom ay rendez-vous di ko tardé? Nga gis ku koy tegale, nga gis ku ko dul def, nga gis ku ko yéexe. Te Yàlla ne na ngeen ko wottu, na ngeen wottu julli la wax. Xaafizu, wottu leen, sàmm leen, respecté leen ala salawaati, ci julli yi, rawatina julli googu nga xam ne mooy tàkkusaan, wa salaatil wusta. Mu ne nga wax ngeen taxaw temm lillahi, nekk ay way aji jaamu, wa qumu lillahi qaanitin. Waay waay waay, taxaw leen temm ci respecté loolu, ci nekk ñoo xamante ne da ngeen di jaamu Yàlla. Doomu ndey, mbokki jullit yi, ab jullit bokk na ci xàmmekaay yuñ koy xàmmee mooy muy wattu julli yi. Bokk na ci melokaan bu ñuy fonke ab jullit mooy day wattu julli yi. Ar rasul salawatullahi wasalaamu alayhi neen ku ngeen gis muy va-et-vient ci jàkka yi, mu ne seddal leen ko ngëm. Ku ngeen gis muy va-et-vient di dem di delsiwaat, mu ne seddal leen ko. Mbokk jullit yi, wattu julli ngëneel yu rëy ci nekk ci àddina bala àllaaxira ñëw. Bokk na ci ngëneel yi ngi wattu julli mooy afdalul amali, mooy ngëneel borom bi tabaraka wa taala, jëf yi gën a rëy yi mu bëgg mooy wattu julli. Wa ahabbaha ila Allah, Yàlla moom la gën a bëgg mooy yow ngay julli, nga wattu julli. Ñaareel bi ci ngëneel yi Nuurun wa najaat li saahibiha. Kii julli julli juróom respecté ko, da ngay gis mu am leer te ëllëg day mucc yowmal qiyaama. Day réussir ci àdduna waaye day mucc ëllëg yowmal qiyaama. Foo ko gis kanam gaa ngi leer. Ñetteel mooy Yàlla tabaraka wa taala dafay dindil kii julli julli juróom wattu ko ci ñaaw làmmiñ ak bonuk jikko ak ñaaw téef ci ay jëfam. Borom bi ne utlu ma uhiya ilayka min alkitaabi wa aqimi salaata inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Borom bi nee na jàngalal nit ñi li ma wàcce ci téere bi, nañu taxawal julli, ndax jullikat day tere nit jëf yu bon waaye day dindi jikko yu ñaaw. Kon ku respecté julli di ko jullee comme ni ko Yàlla bëggee, borom bi tabaraka wa taala mooy ki la assuréel jikko yu ñaaw yu war a deñ ci yow ak ay melokaan yu bon. Ñeenteel bi ci njëriñ yi nga xam ne kuy respecté julli dina ko am, xoslul xataaya, Yàlla day raxas ay bàkkaaram ba mu set wicc. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo nu ko doon misaal, mu ne waa kenn ci yéen boo amoon dex piscine ci buntu këram mu ciy sangu juróomi yoon, ndax waa jooju dina tilim? Saxaaba yi ne déedéet. Mu ne naka noonu julli juróom, kuy julli julli juróom say bàkkaar day set wicc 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 wicc. Mbokk jullit yi, juróomeel ci ngëneelu wattu julli mooy Yàlla dalay baal say bàkkaar, takfiru sayyi'aat wa gufraanu zunub. Yàlla dalay baal ñaaw teefi, jéggal la say bàkkaar, nga dajeeg moom doo am benn bàkkaar, doo am benn ñaawteef, doo am benn tilim tilim. Juróom benneel mooy intizaarul fard. Borom bi tabaraka wa taala daf lay may ngay xaar farata ci kaw farata, ndax da ngay tàmm takku ci yoonu Yàlla. Saa yooyu sëlmalee tisbaar yaa ngi xaar tàkkusaan, soo sëlmalee tàkkusaan yaa ngi waajal timis, soo sëlmalee timis yaa ngi waajal gee, booy tëdd yaa ngi teel a yeewu rek la sa portable pour jóg julli fajar ca waxtu wi. Juróom ñaareel mbokk yi, ikraamullahi taala liman yusalliha. Kii julli respecté julli yi, Yàlla daf koy teral, Yàlla day yëkkati ay darajaam, Yàlla daf koy jéggal ay bakkaaram. Waa jooju fu mu mën a toll, sunu borom subhaanahu wa taala daf koy teral, ndax moom dafa respecté rendez-vous Yàlla yi. Juróom ñetteel, kitaabatul xasanaat liman masha ilayha. Saa yu doxee moom waa jooju respecté rendez-vous di daje jeeg Yàlla, sunu borom subhaanahu wa taala daf koy bindal ay tiyaaba ci dox yooyu muy dox di génn këram, wala mu dox jëm ca mbooloo ma di julli ji, jéego yooyu muy séqi di dox, sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu daf ko ci bindal tiyaaba. Juróom-ñeenteel, salaatul malaikati ala sahibiha ma daama fi musallahu. Kii respecté julli yi di ko julli, malaaka yi dañ koy ñaanal, di ko kañ, di ko bàkk, feek moo ngi toog foofu mu war a jullee di xaar julli gi jot, malaaka yaa ngi koy ñaanal, Yàlla tabaraka wa taala di ko bindal ay tiyaaba. Fukkeel ci njëriñu respecté julli mooy kitaabatul ajri li saahibiha. Yàlla day fay di bindal tiyaaba ki respecté julli yi, ndax teew na, préparé na, sol na lim war a sol, muur nay cëram, yenn saay sax mu xeeñ parfum, sol nay dàllam, génn na, ma ngay daje ji ak borom bi. Kon kii fokk Yàlla teral ko. Fukkeel ak benn, Yàlla tabaraka wa taala dina ko bindal tiyaaba kemu ku aji woon armal génn këram, mu ngi laab di wuy ji boroomam, comme nit ki ni muy armalee, sol yére yu weex, sangu, sol yére yu weex jëm ci borom bi, tiyaaba yu tol noonu la sunu boroom subhaanahu wa taala Di bindal mbokk jullit bi nga xam ne dafa respecté waxtu yi, di ko julli ca waxtu wa, du ko dajale, du ko yéexe, du ko këpp-këppal, du ko dóor mu daanu, du ko. Ngi ñaan sunu borom jalla jalaalu wa azza kamaalu mu nangul nu. Ngi leen di jéggalu kàddu yi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.